Ci entretien yi nga xam ne peut-être dina ko def ci kër gi. On démarre l'émission Top Cas. Jimbori, dañ koy commencer ak la sortie de Pawlish Mbaye. Def na 2STV confrontation ak notre consoeur Bisou ak Big Taf, notre confrère. Révélation yi mu fa def yi gën a def faar moom mooy que ni baalu na papaam publiquement ba jooy bu dee plateau bi génn. Waaye li sénégalais yi, li réseaux sociaux yi gën a bàyyi xel mooy ñi dugg ci antenne bi doon ko yedd. Pawlish te leen bàyyi ba ñu yedd ko ba pare, Pawlish daloo leen bal bi, wàññi leen. Ku ci mel ni Griff Sougou bi ma coupé daf ko wax que ni naafeex nga, parce que li nga wax nii waxoo ma ko woon, da nga ne ma woon nangam ak nangam ak nangam. Naka nga gisee sortie Pawlish Mbaye?
Waaw, xam nga man affaire Pawlish waxoon nañ ko fii ba passé, parce que Pawlish papaam dafa ne su daan jóge Gàmbi daka daan jëndal ay yére moom ak ay frère am ak yépp. Teg bërki démb tamit benn doomu nijaayam woo na ma, joxaat ma ay preuve ne ma kii day wax kese. Yaa ngi dégg ku mais Pawlish su fekkee day wax kese, papaam kese di wax kese, mais ana kan ci ñoom moo mun a génn fexe ba mu leer ci bopp sénégalais yi? Ba pare papay Pawlish moo jur Pawlish ak daka sànneeg sànniw ko.
Waaw.
Pawlish dafa sànni papaam ak sànni ko. Est-ce que xam nga loolu du kaa sax?
Lan mooy?
Xoola, mu ngi mel ne tey jii ngay gis ni xoola nit màtt xaj mooy kaa, mais xaj màtt nit du kaa.
D'accord, kon waajur wax ci doom du
Non, déedéet, déedéet, du wax ci doom, mais Pawlish, c'est-à-dire lépp lu mu wax nii ak li muy def nii, loolu waxit la. Ba pare papa ji sax daf ko fekk ci format boo xam ne moom loolu la gën di soxla, parce que vraiment day wax nit yi di reetaan, di def ay affaire yu kenn xamul. Mais bi ñuy wax ba léegi dañuy wax ne Pawlish ñan ñoo ko jàppale ba mu takk jabar. Pawlish war na takk jabar. Pawlish war na nekk ci ay loxo. Mais boo nekkee ko xam ne ay nit dañ lay seetaan. Yaa ngi dégg ay nit ma tee maa jóg taxaw daan kii ji kii ji.
Mais noonu la mel, c'est bon, vas-y rek, vas-y rek, on s'en débrouille, vas-y.
Yaa ngi dégg.
Ñàkk loolu cat.
Xam nga boo nekkee koo xam ne ay nit dañ lay seetaan, am na ñoo xam ne dañuy jàng ci yow. Bu ñu xeeb histoire Pawlish bi, am na ñoo xam ne parce que dañoo nekk ci réew moo xam ne am na ñoo xam ne alxuraan waaratu leen. Il faut nga dem gis benn aji maas mu wax ñoom ñu dégg. Dégg bi ñuy déggal aji maas nag mun nga si jaamuwaale yàlla pour wax. Léegi Pawlish li muy wax nan la ñuy def ba recadrer ko, pour teg ko même bu fekkante ne day reetaanloo mu nekk waxi nit. Ñan ñoo ko encadré, ñan?
Mais moom sortie bi nee na papaam sortie bi mu def neexu ko, bëggoon na mu demee neneen lu dul mu wax ko publiquement. Dafa mel ni ko doon jéem a humilier moom sax nee na kenn mënu ko humilier.
Non. Non, xam nga papaam moom, papaam juum na, Pawlish juum na. Doom tey ji xoola koo munta muñ ay ayibam rek munoo doon kilifaam. Kilifa day nangoo muñ say ayib, recadré waat la ba tegaat la ci yoon. Mais bu fekkente ni fi nga nekk la la fekk si ba pare, Pawlish wax na wax bu am solo. Xam nga Pawlish tey bu doon sàcc di naan sàngara di daanu si mbedd bi, paa bi du ñëw di ko xëccoo bay jooy. Ba pare dama lay wax dara, paa bi ana kan lay xëccool Pawlish? Moom laa lay laaj ni kan moo nangu Pawlish ne ko du sa doom? Amul. Kan lay xëccool doom ji? Kan?
À part ki yar Pawlish.
Ah?
À part ki yar Pawlish.
Déedéet, xëccoo même ki yar Pawlish maamam xëccoowu ko, paa bi kenn xëccoowul ak moom doom ji.
Mais papaay yaayu Pawlish ki mu nekkal, kooku moo yar Pawlish, daan ànd ak moom Pawlish, kooku sax papa Pawlish papa la koy woowee.
Non, mais papa la koy woowee, mais Pawlish tamit kaay ma wax la benn affaire. Dama mës a dégg si moom mu ne dafa dem Italie di wër papaam boobu, papaam bi nangu ko feeñu.
Waaw.
Fa la taxaw ba sonn mujj ko gis.
Waaw.
Léegi comme jàppul ci kooku du jàpp ci kii, ñooyam rek. Moom du fii du fee, mooy fuu fu mu. Yaa ngi dégg. Léegi li may wax te wax ko mooy Pawlish si boppam, paa bi kan lay xëccool Pawlish? Loolu lañ war a njëkk a lijjanti mooy kaa bi. Xam nga tey dafa am ñu ëmb Pawlish, wutal ko jabar, utal ko bàjjan, utal ko papa, utal ko nangam ak nangam. Léegi paa bi ñi muy xëccool du ñu ay nit. Paa bi xëccoowul ak nit de.
Ñan lay xëccool?
Def def lay xëccool, def def.
C'est-à-dire?
Ñi defal moo ko naxari si lay jooy, n'est-ce pas? Ñi defal doom ji, ñi nga xam ni dañoo ñëw remplacer ko defal doom ji.
Takk beeg waaw.
Paa bi ñooñu ñoo ko jooyloo, mais paa bi amul kenn ku muy xëccool. Li muy xëccoo léegi nag ñun li ñu war a gën a waxtaan mooy paa bi bu ñëwee di xëccoo lan lay xëccoo. Bu fekkente ne am na si loo xam ne mun na apporter dëkk bi dara, ñu dem toog foofu waxtaane mbir mi pour keneen ku bëgg a def ni Pawlish doo ko def, ku bëgg a def ni papay Pawlish doo ko def. Yaa ngi dégg? Parce que Pawlish daf nañ ñëw naan ñun dañoo sonnoon, ñun dañoo sonnoon, li mu koy répété dafa bari.
Fa bari.
Et puis moom nee na bi muy takk jabar woo na papaam, mais papaam nangu ko jël, mujj gi mu woo frère am.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Est-ce que du papaam dafa amoon lu mu jàppal Pawlish?
Non, problème bi mooy xam nga man lan moo ma jaaxal.
Même bu sa pap bu jaan dofee xulool mbokk ma warta dof. Bu fekkente ne sa papa da nga ko woo ñëwul, sa rakki baay anamu. Tey jii Pawlish maara day taali, kenn ñaanalul nit muy dem ci bàmmeel. Nit fu mu toll nii buy dund, est-ce que xam nga mun nga ko takkal jabar, mun nga nekk bàjjana, mun nga def lu nekk, mais buy dem ci bàmmeel mooy erreur bi. Est-ce que xam nga bàmmeel dañuy tànn ku bokk ak sa papa mu toog mu taxaw si wàllu bopp bi, ku bokk ak sa yaay mooy taxaw ci wàllu tànk yi dugal tànkam.
Yàlla Illallah.
Yaa ngi dégg? Dëkkandoo yi yëkkati jox ñooñu ñu dugalaat la ci bàmmeel, Yàlla moo ko wax. Ko xoola kull ku la mën a fat nekk sa mbokk, booba dee daa teewul.
Dëgg la.
Mais bu dee teewee, billaahi wallaahi di nga des ak say mbokk. Yonent Yàlla Muhammad Gis nga bi mu génnee àdduna, Yàlla dafa ne képp ku bokkul ak moom na arrière bàyyi ko ak ay mbokkam.
alayhi salaatu wasalaam.
C'est que nit mun nga raw say mbokk, mais munoo gën say mbokk.
Dëgg la.
C'est vrai.
Mais ba pare Pawlish, paa bi Pawlish, ndax dafa tabax étage wala dafa yor auto limousine wala lan la yor ba paa bi di xëccoo? Yaa ngi dégg? Moo ma jaaxal.
Moom nee na amagul appartement sax Pawlish.
Ah?
Waa néegam ñoo bokk
Nee na ci néeg la ne amagul appartement.
Ah Non, man léegi loolu moo ma jaaxal.
ñoo bokkoon koñ.
Ba pare xam nga tey
Moom nee na am-am bi nekk ku fi quoi, day sant Yàlla rek, mi ngi ci néegam ba léegi amagul sax appartement.
Non, Sant ñëppay sant. Mais tamit xam nga gars yi nii, ah, nañu moytu internet. Internet dafay neex ba pare internet. Tey jii papay Pawlish def na erreur bu ngand, Pawlish def erreur bu ngand bu ñu xamul.
Papaay Pawlish Ban erreur la def njëkkee ko?
Xam nga ban erreur la def?
Waaw.
Ñoom ñuy werante bi ñuy werante si seeni sët lay fayu. Sa maam ak sa papa ñoo doon werante ci internet bi.
Ci Internet bi.
Ma ñëw.
Xoola Pawlish dem na ba nga fu mu toll nii commencé, Pawlish ak papa ji dañoo commencé di lekk seeni personnalité doom ak seen.
Ah, c'est vrai.
Kii Pawlish mi ngi lekk personnalité doomam.
Sans pour autant bàyyi
Papaam mi ngi lekk personnalité ay sëtam.
Dëgg la.
Parce que tey jii li nga doon ci sa maam nga ko doonee, mais tey jii buñ la tegalee naan la sa papa ak sa maam ñoo doon werante ci internet bi.
Ouais, c'est dommage.
Waxal.
C'est vrai.
Moo tax paa bi bu ko Pawlish nangoo, paa bi waru ko woon a nangu. Xam nga lan mooy mag? Mag gis-gis la, gis-gis bu sori. Mais dafa paa bi li ma jaaxal dafa ñëw si gis-gisu Pawlish fekk si ko ci di soo biis.
Fekk si ko fa, waaw. Parce que gis na ni Pawlish si réseau yi lay waxee, peut-être mu ne réseau yi moom mooy solution bi, woo site internet yi wax, te jàpp na ni loolu comme ni nga waxee rek après répercuté bi ni muy répercuté ci ay njabootam noonu lay mujjee.
Non, xam nga-
Parce que ay njabootam
Non, xam nga tey bu fekkente ne doomam da koo rëcc ba dem ci internet bi, mënatul fexe ba am ci doomam dara.
Waaw.
Paa bi bi mu ñëwee génn def sortie, wane na lu tax doomam rëcc ko. Est-ce que xam nga loolu? Sénégal gépp loolu xel a koy gis, mais paa bi wan nañu lu tax doomam rëcc ko. Parce que xam nga tey nit kilifa dafa am de, yaa ngi dégg, kilifa nii dafa am de. Mais lan mooy kilifteef? Kilifteef ak kilifa du benn.
Dëgg la.
Parce que aji maas mi mun na jur liir, mais ndax liir bi mun na li mu soxla lépp aji maas dina ko def.
Ki ñu jiital ak ki
D'accord, est-ce que partagé nga ci Jimbori ci le cas Pawlish Mbaye, sortie bi mu defaat?
Voilà.
Avant dara dama ciy ñëw di wax ni Pawlish ñoo juddoondoo, yaroondoo, màggandoo Pikine.
Pikine, waaw.
Ma gën koo xam ci turu Ablaye Mbaye.
Ablaye Mbaye.
Waaw.
Ablaye Mbaye bi, Mbaye bi yàgg na ci moom.
Ablaye Mbaye moom la ko ñëpp mësaan woowee.
Mbaye gi, d'accord.
Yaa ngi dégg? Ci noonu gis nga ni yaayam duggee rek, man sama xel dafa dal. Te benn affaire yi tamit dama bëgg nit ñu comprendre ko. Gis nga nit ki lay canaliser kese moo tax moo la mën a dimbali nga réussir. Dafa am fu ma koy teg. Man autant vidéo bu ma musaan génne, lu mu viral viral, góor ñi laay yekk musiba naaru laay. Benn góor tey moo ñëw effacé cicatrice yi metti yi ma góor ñi tegoon. Benn góor tey moo ñëw effacé malheur yi ma doon dund. Benn góor moo ñëw tey effacé lépp, canaliser ma ba nga xamante ni fu ma toll dama leen di wax lu baax. Moo lay wan ni bu ñëpp yemoon tey am ñu gedd seen cër. Te Pawlish, Yàlla da ko dimbalee benn affaire, daf ko may jigéen boo xamante ni dafa canaliser Pawlish. Ci canalisation boobu nag dama ciy ñëw daal di koy wax, parce que Jaara defe naa ni mu ko gisee Yoof ñaari yoon, ñetti yoon lay doon.
Mais qui est Diarra?
Mu ne xale bu diñ damay wax.
Beaucoup de personnes posent cette question là.
Jaara nit ku Discret.
Kan la Pawlish Mbaye takk? Waaw, qui est Diarra?
Nit ku discret, nit ku diñ, xale bu jigéen bu réglé. Gis nga Yoof li muy neex neex, li muy def yëpp, Jaara doo dox ci boîte dajeek moom. Jaara doo dox ci ay grand place dajeek moom. Jaara bu liggéey, bu jàngi jee wala mu liggéey ji wàcc, toog na ci peggu ndeyam. Pawlish des fois xam nga dafa am, macha Allah, lamiñ bi dafa am barke, day jékki-jékki tuddale benn affaire, affaire bi bëgg a law, mu ànd ak Jaara. Ma ne ko Jaara régleel Pawlish. Bis mu ko waxee bu ko waxati dootu ko waxati. Te boobu chance Pawlish tey am na ko, c'est ça veut dire que ni am na ku ko bëgg primo, secondo am na ku koy canaliser.
Jabar, waaw.
Yaa ngi dégg? Te it tamit dal na ci famille boo xamante ni nii ñëpp a leen respecté.
Waaw.
Quand même man ne Pikine laa juddoo, Pikine laa yaroo, am na au moins parcours bi loo ko xamante ni xaw naa ko cee xam. Yàlla dogalaat ñu dajawaat APEX si dëkkaat ensemble, man ak Pawlish. Ma xam ki nga xamante ni moom moo di Jaara.
Xam ko ci li ci d'après yi nga xamante ne deux fois yi nga xamante ne gisante nañ, benn bi yendu nañ benn salon, maa ngi leen nuyu de passage, waa kii Rems coiffure foofu ci Apexi. Mu nekk ku baax, nekk ku bëgg Pawlish, koo xamante ne xoolul ay folie Pawlish, xoolul dara, dafa bëgg naturellement. Kon yow nit ñi wax ji ak lii bi, xale boobu bu dul sax ku forte dëgg dëgg dëgg, nee naa ko mën na ko déstabiliser ci li nga xamante ni moom moo di sëyam.
Waaw, sëyam dafa teel am coow quoi.
Waxtaan dëgg ci la. Dëgg la.
Waaw.
Mais moom mais moo sëyal ki tëggoon ni tama faaw ñu tëggee ko ñaari boor. Te Pawlish nee naa ko fii dara dara ñoo def ban koy macc, comme ni ko Ndey Soxna waxee, dara ñoo def ban koy macc. C'est que cas bi Pawlish di dund, nee naa ko dafa tey jii dafa éveillé yenn xale góor yu bari, parce que ñu ci bari victime lañu. Nata ji nit dina la takk ci farata la sunas Mohamed. Tey nga dem ba fur à mesure, yaa ngi dégg, mu dem ba ci biir fase la, fase sa doom. Tey te en général day xool genre doom yooyu du mus a passé à côté, parce que Yàlla moom moo leen teg loxo. Ci teg loxo boobu noonu, nee naa ko xale moom mooy dooni mag, olof a ko wax, muy dem année yi di dem, muy dem année yi di dem, wërsëg du moroomu jàmbaar. Chaque jour dama koy daal di wax, xale boobu daal di réussir, nga daal di ñëw bëgg a ñëw placé wu place su baay, mais du la ko bañal, parce que dañ ni barke baay, mais liggéeyu ndey ci la. Te yaayam li mu wax man d'après Pawlish, ku ko nawoon da nga koy nawaat.
Dëgg la.
Yaayam nee na lu Pawlish am moo ko lekk.
Ndeysaan.
Lu mu am moom la ko jox. Te effectivement Pawlish bu weesu kaf ak xam nga nit ki di xam nit ki moom moo gën. Yaa ngi dégg, tey jii boo xoolee d'après les médias di nga ñu gis suñu telli telli, suñu rajax rajax, mais la ñuy wane ci biir média bi bokkul ak li nga xam te ne moom moo di suñu vie personnelle.
Mais ni mu tontee Griff Sougou ci télé bi.
Li mu tontoo Griff Sougou,
Ne ko naa fekk nga waxoo moo lii ci suuf.
Ni mu ko tontoo.
Waaw.
Xëy na lam ko wax ak la mu waxaat ci télé bi bokkul.
Waaw.
Xëy na moom moo tax. Moom moo loolu Pawlish la engagé. Ñoom ñaar la engagé. Loolu duma ci lijjanti. Mais man de toute façon gina noonu ma réagir noonu, bu doon man noonu lay réagir yi. Man du ma tricher, du ma dellu ginnaaw, du ma weddi, du ma fen. Benn affaire am na mooy que ni wax nga ma ci lëndëm gi lii, leer gi nga ñëw bëgg a sopp, bëgg a solo golo, waxaat ma leneen. Non mais dama lay weer, quel que soit alpha. Mooy loolu man bu doon
Mais problème mu papaay Pawlish ak Pawlish, est-ce que Pawlish mënoon na ko résoudre bien avant coow li di dem ci réseaux sociaux yi?
Non, parce
Parce que woo naa sama papa jotuma ko rek, ça suffit pas. Pawlish il est véhiculé, am na oto.
Ah oui.
Mënoon na dem ba kër papaam.
Ah oui.
Ne ko damay takk jabar. Mais woo naa ko jotuma ko rek, dama koy batale sama frère.
Mais depuis le départ depuis le départ Depuis le départ danoo mës a wax ni doom du am dëgg ci kaw waajuram.
Est-ce que deful erreur Pawlish? Erreur bi ci moom la commencé.
Yaa ngi dégg?
Pawlish waaw.
Mais la jëmbat affaire bi, boo xoolee d'après les tic tac tac wax yi waa yaayam wax, ki nekkoon jëkkëru yaayam laat bay génn wax. Xam nga Pawlish taxaw jooy et tout, te par Pawlish mus ta taxaw doxee loolu wala mu waxee ko, looloo ko metti, da ko weer. Da ko weer. Te effectivement gor gu ci nekk gor nga. Man tey boo ma yuuxoo duma la faale, boo waxaleeg man ci ngor waa nga yedd ma danga may rey. Nit noonu ngay demee, parce que loolu moom mooy gor te loolu moom mooy grandeur. Mais pour yow lépp li mën a faj affaire yi rek, affaire taxaw weerante ci biir réseaux sociaux la et tout, amul sens. Lii dootul kaa. Xam nga li tax dootul kaa? Parce que Pawlish xam na li ko war, te Titi waxoon na ko ne nit xam na lu ko war ba tàyyi te def ko. Waaye ngeentel banaana, ngeentel golo, boo cooyee ba banaana danga cee ndawtal la war. Ngeentel golo boo cooyee ba banaana rek ndawtal nga la ca war. Jarul ngay def yippi. Même buñ la tuddee doom ji, jarul ngay def valise, ndax def nga la ca war, yóbbul nga ko banaana, te golo banaana moom mooy plat du jour.
D'accord. Jimbori, est-ce que Pawlish wàccoon na ak waajuram wu
C'est que Pawlish, man su ma ko doon moytuloo, dama koy moytuloo ñi nga xam ne ñoo ko ñoom ñoo jëloon palaasu bàjjan ak palaasu tànt ak palaasu yaay. Xam nga lu tax ma koy moytuloo?
Du ma leen ko maytuloo ji mbëri.
Dañ Dañ da leen di moytu.
Lu dund ko maytuloo. Am nga du leen maytu.
Xam nga lu tax mu leen di moytu?
Parce que ku ci nekk am nga droit am say nit.
Xaara, xaara, xaara.
Fii chaque jour nga gis fi nit koo xamante ni nii famille da ko dund loolu metti ba tey, foog ne dañuy passé, day passé à côté. Muy toog di xarante, di xar tànk tubayam di dem. Tey ñooñu taxaw accompagner ko, ku ci mel ni jarul ñuy cité turu jàmbur parce que bëgguma tooñ aussi. Yaa ngi dégg, ñooñu noonu tey ba tey quelque soit alpha rejeté wuñu Pawlish, sànniwuñ ko. Pourquoi mu leen di maytu?
Jarul Jarul moytu bi de.
Du leen maytu.
Xam nga lu tax mu leen di moytu?
Waaw.
Ñooñu bi xam nga tey dañoo nekk ci erreur boo xam ne da loolu baatin la woon pour ñoom. Baatin mooy loo xam ne gisoo ko, mooy waa ji ñëw nëbb la boppam, xamoo si dara. Tey bu ma nëbboon aji Bu ma xaara, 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 xaara.
Nëbbu ko dara. Ndax d'après confrontation Ne nëbbu ko dara.
Aji Maas, aji Maas, déglu ma wax la.
Nëbbu ko, dama la déglu ci mboori.
Tey Xoola, déglu
Laal nga ñëpp, waxoon naa la ci man ngay teeralee.
Teel ngeen commencé nag de.
Su ma ñëwee fii mun ta sedd.
Aji Maas.
Waaw kay.
Aji Maas, man ngay waxal.
Du ma d'accord ci yooyu ngay wax. Booy gaynde gaynde lu di nga fi fekk gaynde gu jigéen gi.
Oui, ma. Non, comme gis nga si man gaynde rek ñeme woo. Comme yow gis nga si man gaynde rek ñeme woo.
Ñaari kuy Ma yow kenn jàmm.
Boy,
Waaw.
Fi nga may fekk fu la ma la maytuloo yow kenn maytuloo
comme man xam nga lu tax xam nga lu tax muy moytu ñooñu?
Waaw.
Parce que ñooñu après dañoo gis erreur bi, papa ji génn def sortie.
Waaw.
Balaa ñu doon toog ci télé bi, li ñu waroon njëkk a def mooy benn délégation dem ci parents yi.
Xamoo ndax dem nañ fa wala demuñu fa.
Ah, mais xaara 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 xaara, mani bu toogaatee ñu ñëw laaj ko foofu, mu naan woona paa beeg nangam nangam, yaa ngi dégg.
Ah, est-ce que amul avis? Est-ce que joxewul avis peut-être?
Wax nañ lii te ñooñu ci waxtaan bi li ñu waroon njëkk a wax mooy ñun ñii mu jëloon kat def ñu nangam, ànd nañoo moom mu tuubali papaam.
Waaw, ñooñu amoon nañu responsabilité boobu noonu, c'est vrai.
Defuñu ko ba pare, xoola jàpp Pawlish di ko wute buzz, na leen moytu.
Utewuñ ko buzz.
Wute wuñ ko buzz.
Utewuñ ko buzz.
Wute wuñ ko, luñ ko wutee leen?
Utewuñ ko buzz. Ndaxte Pawlish ay nitam lañu.
Luñ ko wute? Aji Maas, Aji Maas. Aji Maas, xamala mooy Aji Maas, xamala mooy problème.
Utewuñ ko buzz. Da nga am say nit. Doo bëgg ko tudd say nit.
Aji Maas, yow Aji Maas.
Pawlish am na droit am ay nit.
Aji Maas.
Fii ñun ñi am nañ suñuy nit.
Aji Maas, li ngay wax nii gëmoo ko sax.
Yow yaa ko gëmul. Yow doo wax loo gëm.
Wallaahi yow gëmoo ko.
Mais Jimbori waroo xool
Non,
Yow doo wax loo gëm, Jimbori.
sa Adji.
kii gëmul li muy wax de.
Yow
Xoola yow, ñooñu wute wuñ ko buzz. Xoola biñ toogee si plateau bi ñoom, est-ce que nee nañ la kii biñ defee affaire bi ba pare ñu gis ni erreur la def, ñun ñi mu def xanaa am loo nit bu la xasee jox kilifteef te kilifteef gi ku mu ko war a jox joxu ko ko.
Mais
Loolu xaar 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 xaar, loolu bu feeñee ñun suñu diine ak suñu aada daf ñu may ñi nga xam ni dañoo àndoon ak ñoom nga jox leen kilifteef gi, ñu delloowaat kilifteef bi, ñooñu tamit delloowaat leen cër bi.
am na ñoo xam ne mérité wuñu kilifteef.
Adji Mass, Bijou nee na boo gis toon ay kilifa Pawlish doo am fitu dugg ci xew mi.
Waaw.
Très bien.
Loolu rek déjà preuve la.
Na ko bis Pawlish wax na am na ay mbokkam yi fa ñëw.
Bijou wax na ko direct ci télé bi.
Mais lan mooy problème bi?
Mu ne
Lan mooy problème bi laa bëgg a xam.
Bijou ne bi waaw acca.
Pawlish am na droit ànd ak kii konk parce que nit ki da ngay
Dina ma
kii dafa yabaate de, xamoo ko sax.
dégg, da ngay xool ña lay jëmale nan waxante te Yàlla tax.
Booy
Xool du om ban koy gis nit ban koy bës nit mënut a weesu li nga xamante ni moom moo di nit.
booy
Mais da ngay xool sax, da ngay nekk ci benn entourage, da ngay jékki-jékki dugg ci milieu, mais du lu gëm ni da ngay yegg. Wala contraire, def na promotion canapé moo tax mu dugg, def na nangam moo tax mu dugg, kii par lan moo tax ñii di ko xëccoo, lan moo tax suba mu dem fii, lii dafa yomb, ce qui est derrière, ce qui est derrière, ce qui est derrière, des xalaat yoo xamante ni c'est terre à terre. On n'a pas besoin de ces mentalités là.
Man de bu ma doon tàq
Pawlish il
Da nga jàpp ni ñu
jabar man.
n'a qu'à yàqaluñ ko dara, amuñ ci
nekk ci ginnaaw Pawlish yàq luñ ko, defaruñ ko dara, du ci dara. Jimbori
Dégg ma wax la, xam nga kii dafa feebar.
yàq, amuñ ko defar. Yow yaa feebar, yow yaa wérul.
Yaa nga dégg, xamal ma lay wax. Xaar ma wax la, xaar ma wax
Sa
non, yaa ngi tooñ nag,
la, xaar ma wax la, xaar ma
vache qui rit bii nga takk pharmacie ko
yaa ngi tooñ.
wax la, xaar ma wax la.
xamee nga def ko ci mbaxana, waxuma say wax, sa solo yu bëri.
Yow sax xam nga ni ñooñu noonu li ma la wax nii, li ma la wax waa loolu du
Ah, yaa ngi tooñ nag Adji Mass.
Waaw,
dara, bàyyi ko ak man rek. Déglu ma wax la, xoola yow sax xamal nga sa bopp ni ñooñu noonu ñooñu yow sama rek.
man duma ndey gay, duma ngoone, fii nga may fekk. Man duma ndey gay, duma ngoone, fii nga may fekk.
Ah,
Tappas nga ñëpp, tooñ nga ñëpp, dugg nga ci ñëpp, ci man ngay teerale Jimbori.
jël
Bañu ma ko ba taxaw ci kaw lamp yi wax la ay bal. Yaay kan yow Jimbori?
Taxaw si lamp yan lamp yan ngay taxaw.
Lamp yi yii
Xam nga yow lam
Adji Mass nga attaqué Jimbori de,
waaw
ah ah.
moytul Jimbori, yaa nga attaqué Jimbori de, te nga moytu kii waa ji.
oyu la de.
Xoola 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 xoola, kaay ma wax la dara, gis nga kii, xoola kan kii, déedéet, kii daf fi mu
Waaw, daa mel dañ kaa yeb nag ni muy dalee nii sa kaw nii, dañ ne ko Jimbori foofu boo quoi,
Kan
dafa dëkkoon fo, déedéet
ay mbokkam yeb nañ ko de.
kii dañoo yàgg histoire man ak moom.
déedéet, kii dafa dëkkoon fo xam ne day taa mu ŋacc ŋaccaale xel mi tuur.
Iya.
Ah, yow nag nga dëkk tubaarikàlla fi nga xamante ni tubaarikàlla ay neefere daf fay jóge.
Déglu ma, déglu ma, déglu
Ay waay,
Xanaa du
ma waaye
ay waay,
ma vulgaire ngay wax.
non non, déglu ma.
respect waay, ay waay, jubóo leen waay, dimbali leen waay.
Kii xel mi doxul.
Ah,
Kii xel mi doxul de, lu leer laa la wax.
même sax nga ne ñi ànd ak Pawlish ñoo ko mënoon defaral te dañ ko yàqal.
Non, xaaral ma wax la benn affaire.
Dégg nga lu mu wax noonu?
Xam nga tey ki tey bu ma jëloon Adji Mass def ko bàjjan, yaa ngi dégg, yow demal fële nga naan maam benn doo sant Yàlla.
Bu ma tuddati. Waa kay, bu ma tuddati. Waa kay,
Yaa ngi dégg, waaw, déglu ma wax la, kaay ma wax la benn affaire.
bu lut bës sama kaw. Waa kay, yaa ngi
Yaa
Kii naa feq la.
nii xew yi ni daa kànja ak fël-fël ngeen indi ma.
yaa yaa Adji Mass dara mu ngi lay tiitawaay de.
Nga ne non, doo ko bàyyi muy baraaya di aj rek, aj gudul wàcc. Yaa ngi ne kaay ma wax la dara, déglu ma wax la. Li ma fi mooy booy, déglu ma nag waaye bàyyi kii dafa kon ah yow tamit kaay ma wax la benn affaire.
Ah, topp kaa bi waa, ñëwal waa, ñëwal ñëwal.
Dama ni tey ji est-ce que jaaduwul yow nga toog nit dafa ñëw bàyyele la ku xam ni moo am na ku ko waroon a bàyyoo, mu ndeyoo la ku xam ne amoon
Waaw,
Ba ka baay ba waree taxaw def baay defu ko baay.
na ndey, mu bàjjane la am na ko xam ne amoon na bàjjan, yow nga dem ba loolu feeñ, est-ce que jaaduwul ngeen àndaat delloo kilifteef gi ñu delloo leen ko?
papa del voilà kay. Ah waaw, Adji Mass foofu tamit dëgg la de.
Waa yow dama lay wax
Xam na ni dëgg la de, mais CDM day xoos, wuyu ko, wuyu ko, wuyu ko.
kilifteef delloo ko weesuwul. Pawlish taxaw rabaisser boppam, suq ba ci suuf
Gis nga kii, xoola,
Mais loolu doog doyul, loolu doog doyul.
kani ni dina dellu ci papaam daal di koy taxaw jéggalu.
wuyu ma, wuyu ma, wuyu ma, wuyu ma, wuyu ma wala
Mais lan mooy problème bi encore aussi? Le salaire, ça c'est la famille, waxtaan dëgg ca la. Pawlish moom nee naa ko na ma Yàlla bal ci kàddu gi comme ni ma koy waxee, nit bu matul yaa ngi dégg, yow nga mat. Waxtaan dëgg ca la. Ni mu déroulé noonu la mën a déroulé, te dafa jooy ba sonn. Te nag nee naa ko rangoñ saa bu tuuroo xol tooy na. Waxtaan dëgg ca la, xol du am ban koy bës gina te gis nga kaa Pawlish bii la muy li muy nelaw ci dëkk bi, nee naa ko bu doon 1000% 900% yëpp cas bi dañ koo dund.
Waaw.
Dafa am ñoo xamante ni danoo baaxoo di wax. Am ñoo xamante ni mënuñu di wax. Mais ñin ko def du jeex. Góor dina la takk taxaw balaat sa doom di ko lijjanti di ko faale. Am na xale yoo xamante ni nii bis bi ñuy taxaw di taxaw di jël seeni li ñu koy tuddee université pour nga nekk docteur wala dara, wala ñu dee solal genre avocat yooyu ci ne nii seen parents yi di ñëw, wala bis bi nga xamante ne dañuy takk jabar, wala bis bi nga xam ne ñoo xamante ne sa bis bu ñu faatoo leen taxaw di sat seen parents. Et c'est pas du tout normal. Fuite responsabilité, c'est pas du tout normal. Waxtaan dëgg ci la. Kenn mun ta fexe nag ba jël Pawlish teg ko ci kaw bàyyee mun ta nekk. Mais nag dëgg bu jotee nañ xoolante wax ko, ku ci waxul le complice ngay doon.
Ma nga jàpp ne papa ji teelul jël responsabilité am.
Waxtaan dëgg ci la. Ah, d'après
Ma voilà
Say kàddu loolu la de, Adji Mass,
d'après li ñu wax,
voilà Jaañ
assumé say kàddu rek, say kàddu loolu la.
man ragaluma aucune,
Waaw.
Jaañ
man sama kaddu laa may assumé, moo tax wax loolu.
D'après yow sa papa Pawlish jëlul responsabilité am ci Pawlish.
Ah, d'après li ñu wax, parce que Pawlish neen dem na ba Espagne, bi mu demee nee na woo na ko taxaw ci sedd bi bay daanu ay mbir felle, gisu ko, toog ba mu neex ko mu daal di génnaat. Ku ci nekk di ci am yoon pour lan? Loolu moo dul yoon.
Jimboor ñu tëj kaa bi vite fait.
Man ma en tout cas man daal ma wax la benn affaire.
Tëj ko, waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg? Xoola man bu tey jii bu ma doon jëndee sama papa keneen, day fekk kooku tane sama papa ci yëg-yëg.
Waaw.
Du dëgg. Mais dama lay wax benn affaire. Xam nga fii nit lépp lu muy def dafa am ñu ko ci jàppale. Mais ñi lay jàppale ñooñu ñooy ñan?
Cité leen na dëggu, na wax ji leer, tudd leen.
Waxa rek, ñan ñoo koy jàppale? Gis nga kii, xoola ñi nga xam ne ñoo doon jàppale Pawlish nii. Xam nga man li ma la wax dëgg la, téere la de. Mais ñooñu la ñemewul nii, du ci xuus de.
Da nga jàpp ñëw
Laay daa gumba du jommi,
Kii du ci xuus sax.
ay Gabriel Kane ak Bijou Ngoné ñemoo leen yow.
Kii du ci xuus de.
gumba du jommi.
Ay Viviane Chidid Ndour ñemoo leen.
Kii du ci xuus de. Kii góor ñi la ñeme, jigéen ñi ñemewul jigéen ñi de.
Ah, ñooñu nag dañoo feres de, ñett ñooñu ma lim dañoo ñett ñooñu moom ay Adji Mass moom.
Mu yéen. Ah xoola sànq ba léegi turam sax du ko nangoo tudd de.
Mais ñett ñooñu ku ñu nekk say xarit nga jël.
Yaa ngi dégg?
Kan ak kan?
Waxtaan dëgg ci man biisu yaayam laa.
Xaritu kal
Gabriel Kane.
Maa xam nga ni biisu man a yaayam papa.
koo wax nag mu ne mooy yaayam, moo jur ñëpp. Mu ngay gis nii.
Yaa ngi dégg? Man lan ma lay ragal ci Gabriel, lan lay ragal ci Viviane, lan lay ragal ci biisu?
Mu yéen.
Lu nu sekk ak ñoom jàmm, lu nu sekk ak ñoom salaam, où est le problème?
Mais li ngay wax ne xam nga ni tegoo ko fenn. Li ngay wax tegoo ko fenn.
Mais Pawlish, pour lan nga bëgg ko taxaw canaliser nit ñi na bàyyi ñooñu?
Kan?
Du bàyyi kenn, du bàyyi kenn.
Mais lu tax ñooñu duñ ko jël? Ginnaaw bi mu juumee ba pare, est-ce que ñooñu mënuñu ko woon jël ànd ak moom? Comme ñoom caméra la ñuy dund, dem foofu mu jéggalu ñu dellu paa bi tamit bu goree, xaara xaara, paa bi bu goree, boo ma delloosee sama doom ba pare damay jëlaat cër bi delloo leen mu rafet mu jeex tàkk.
Xam nga la suite. Waaw,
Mais du ma la jël ca télé ba ñu koy ñuy wax lu xam ni ñuy théorie bañ a pratique.
Waaw, te ñuy dugg ci télé bi yëpp dañoo ànd ak Pawlish, mel lu dal ci paa bi.
Non mais parce que xam nga lan la, parce que xoola déedéet déedéet, paa bi am na côté.
Ñëpp ci paa bi lañ dal, ah daa mel ni ma déggee appel yi.
Xoola benn footballeur bu nekk fii, kooku ndekete dafa def lu baax te ñun xamuñu ko. Dafa ñëw xamul woon papaam. Bi mu demee ba siiw, mu dem lijjanti papaam ba xam ko.
xam naa
Bi mu dellusee may papaam xaalis ba papa reconnaître papaam ba pare dellu si continuer di sant santu yaayam di defal papaam.
day rus,
Pawlish dafa footballeur boobu li mu defal papaam, Pawlish dafa def xaaj bi.
du fi jeex, du fi jeex.
Waaw, bari na fi.
Waxal deful xaaj bi.
Ba pare ñun jigéen ñi.
Lu tax kooku gën ko gore? Gis nga léeg-léeg boo amee kaa da ngay tànn ki nga nawleel, ki nga nawlool, ki nga nawlanteel ci problème, nga tànn xool nan la defoon ba génn ci.
Nawloon te
Waaw, dëgg la, je suis d'accord.
Mais li ma lay wax leer na la de, surtout gis nga doomu Pawlish ak surtout paa bi, dina kaa bi jeexagul. Ñooñu bu ñu ñëwee ayca ayca ba pare.
Moom laa lay wax. Waa léegi xanaa li may wax sotti na, nee naa la la suite.
Xam nga surtout kan lañ ko may? Surtout maam Limaamu Laay.
Macha Allah, xale bu baax.
Est-ce que ñooñu tey seen dignité ak seen dayoo ak li ñu leen teg ak personnalité laaj na loolu ñu war a continuer di werante loolu? Nañ respecté Jaara tamit, respecté jabar ji, respecté jabar ji.
Ah oui, surtout
Mais boo bëggee Pawlish fu mu toll nii, buñ émission yëpp loolu la fay doxantoo. Sa papa woona la, woowu la, di wala takkal takkalu la, mais loolu du débat. Xoola nañuy gaaw a nëbb lu bon pour xale yi.
dëgg la, foofu je suis entièrement d'accord.
Mais bo tey jii da ngay gis dara xew, plateau yëpp di la woo di lëñ-lëñ.
Waa
Xale yu ndaw yi ngiy seetaan noonu, xale yu ndaw yiy seetaan, yaa ngi dégg, dañ koy seetaan.
mais
Xoola man am na sam benn doom nii la toll, xale bu ndaw. Dama dem ñëw dafa ne xamul ci musique dara, mu dem laxas benn photo Waly Seck. Mu ñëw moo ne: "Papa, xoola Waly Seck." Dama ko filmer, ma ne ko: "Kii nu mu tudd?" Mu ne ma: "Waly Seck." Ma ne ko: "Foo jëlee kii bi?" Mu ne ma: "Ci ñoom Habib, dañuy def programme Pikine." Te nii la toll.
waaw,
Xoola xale yi ngay gis nii, Xanaa am loolu.
C'est des capteurs.
Ab xoola, gisoo xale yu ndaw yi léegi, koo ci yëkkati portable jox ko, xam na ci lu yaayam xamul, xam ci lu papaam xamul.
Waaw.
Parce que loolu day dëggal waxi Yàlla. Yàlla moo ni sama nitu tey gàcceel na sama nitu demb.
Waaw.
Tey jii ko Pawlish li muy def nii, bu mu ko xeeb, bu ëllëgee mun naa nekk. Xoola, tey nit dina def lu mu xamul. Gis nga Adji Mass nii, comme li muy def ci Sénégal lu bëri, ëllëg mun na dem ba nga xam ne liggéey bii ñun ñu xeebal ko ko de, ñu dellu si Adji Mass, remercier ko, ji takkal ko ay médaille, ndax loolu nit bul xeeb li ngay liggéey. Ba pare sooy wax mun nga ci gaañu,
Dëgg la.
Yaa ngi jënd glace de, yaa ngi jënd glace.
mun nga ci defaroo.
Yaa ngi wax ak animation bu baax, bàyyi fi ngay def.
Fan laay jënd gala?
Ah, yaa ngi jënd glace waay.
Non, Adji Mass déedéet, déedéet, Adji Mass mi di non da dama jël exemple ci Adji Mass de.
Ah non non non, Jimbori, yaa ngi jënd glace.
Adji Mass man ban Adji Mass ban xam-xam laa Adji Mass?
Ah, waxoo animation bi. Ah d'accord, d'accord, waaw, d'accord.
Non, dama jël exemple Adji Mass mu xool ma. Kaay ma wax la dara, kaay ma wax la dara, xoola, déglu ma wax la, dama lay wax benn affaire.
Kay.
Wallahi su fekkante ne doomu Pawlish màgg na, mun na ci am gàcce, parce que xoola, mun nga xam li nga doon, mais munoo xam kon kan ngay jur.
Waaw bien.
Paa bi, est-ce que mun na xam ay sëtam kan la?
Dëgg la.
Am na wala amut? Bu doon maay moom, bu Pawlish deful wax yëfi doom, ma def yëfi baay.
Dëgg la.
Dama naan dégg ba pare. Am na nu mu doon ñëwee Pawlish. Pawlish day xam ne ah, sama papa ji kat munoon naa génn xawi sama sutura, mais defu ko.
Et puis dañuy Pawlish defaluñu dara man ak ndayam ah.
Waaye tamit waa yaayam wax loolu.
Non, xoola, yaay, waa ma wax la dara.
Dërëmam lekkuñu dërëmam.
Yaay nag, yaay, boo deful dara sax, xoola, danaan def nga dara. Est-ce que xam nga dafa am ñetti jikko yu nekk ci yaay?
Waaw, dama lay wax benn affaire.
Chaque jour si yaay lay nekk.
Waaw.
Moo tax ji góor bu dajeeg moom ci jabar, jabar ji moom na la. Xam nga mooy ban?
Man la.
Yaay saa bu la gisee dana boo bejjaawoon sax danaan la xale bu tuuti nga.
Waaw.
Bu la xoolee, li muy njëkk a xool mooy tilim nga wala set nga, lekk nga wala lekkuloo.
Waa ci kanam.
Yaa ngi dégg? Ko ku xool, ku xam ni saa bu la gisee bëtam ci lool lay dal, kooku du xool loo ko jox ak loo ko joxul, chaque jour day gërëm.
Waa léegi ma ñëw nga nangu ko.
Yaa ngi dégg?
Papaam dafa traité, papaay Pawlish dafa traité Pawlish de Samba Alaar que ni du defal ay waajuram.
Déglu ma. Déglu ma, waaye xam nga la xam nga weddi du ragal.
Man daal bala maa xuloo ku may defal, day fekk ma ki may defal di liggéey.
Xam nga weddi du ragal.
Ah, Pawlish a ngi liggéey de.
Yaa ngi dégg?
Dama lay wax weddi du ragal, s'il vous plaît.
Lan lay liggéey?
Ah mais am na alalam de, mi ngi sant de.
Setal sa der la, n'est-ce pas?
Waaw.
Loolu la wax. Xam nga yaayam setal na ko ci biir téléphone à travers émission Bijou Ngoné Confrontation, vrai ou faux?
Waaw. C'est vrai.
Mais dama bëgg tey li jigéen ñépp di jooy, yéen ñu jooy lañu ko, yéen góor ñi ngeen jooy lañu ko. Laaj ma lan mooy lu tax.
Lan lañ leen di jooyloo?
Tey boo xoolee da ngay divorcer nit, doo autorisation parentale, doo am accès ci sa jëkkër. Ñu wut loolu autorisation parentale, premier problème nekkul noonu. Waaye ñun waruñoo génn jooy loolu, xeex loolu. Ñun deuxième position, ñun waruñoo taxaw tey jii suñuy doom ñu wutal leen kayitu juddu, waruñoo xeex loolu, du deuxième position. Ñaata xale ñoo fi juddu jox leen seen sant yaay? Mais li ñu fi war a jooy ci cas bii buñ ko fi traité, nee na ko fin du mois na ni pare mbala fin d'année, parce que jigéen ñi li ñuy jooy bëri na.
Fii lañuy des. Waaw. Moo tax it nañ boucler cas bi.
Ba pare yaay la mu mën a taxaw supportel ko doom, nëbbal ko doom, taxaw sangu sutura doom, fekku ci baay.
Waaw.
Tey jii cas bii nee naa ko bu fekkoon ni yaay la dal, yaay du daw, yaay du làqatu, yaay du toxu, yaay du sànni ki nga xamante ni yaa ngi jur sa doom juróom-ñeenti weer ëmb ko, xale bi juddu nga boole nax ak neexal, bu guddi jotee papa tëdd nekk ŋaaññe ni buntu kaar ŋaañ ŋaayeeku, yaay ja toog di négocier ak xale bi ndeysaan, di nampal ay wenn mel ni mbaraaki sonn, baay ba di def la ko saf. Kooku bu juddoo même bu passé à côté doo ko nangu, te doom bu baaxee ñëpp a koy bëgg jur. Doom bu passé à côté danga naan doomu diw ndey moo koy accepté. Nan waxante dëgg te arrêté yu métti yi ñuy def jigéen ñi.
Gis nga Jaañ, gis nga Jaañ, xaaral may ma rek Jaañ.
D'accord, nañu boucler cas boobu acca. Waaw.
Am na kii lu muy wax nii, am na góor ñu xam ne li ñuy daj ci doom jigéen du ko daj.
Amu fi, bëriwul,
Barki salaatul faatihi, am na góor ñu xam ne li ñuy daj ci doom jigéen du ko daj.
bëriwul.
Ba pare nemm nemmaaral gi nga dégg kër yi ne ko nemm nii, góor ñooy muñ, kii day sóob rek. Yaa ngi dégg?
D'accord, d'accord, d'accord.
Jigéen ñee muñ,
On continue.
Non, yow may ñu jàmm.
Nañu boucler cas
jigéen ñee fi am goitre,
Yaa ngi dégg? Xoola kii,
boobu waaw.
jigéen ñee fi am goitre, jigéen ñee fi am stress yi.
waaw, may ñu jàmm moo gën. Ama yow xam nga li ngay wax nii sonal jigéen ñi.
Yéen góor ñi yéen a sonal jigéen ñi. Waaw, yéenay nekk di doxaan de midi à 14 heures, yéenay nekk taxaw rabaisser jigéen ñi.
Yow nit ki nga dem fay, mais am na ñu dul doxaan, am na ñu dul doxaan.
Am na góor ñoo xamante ne ñoo yablu seen jabar
Aji maase, am na jigéen ñoo xam ne nii tamit dañ naan la place la ñu ubbi, ndekete far lañ am di ko dox, far la ñu am te am nañ jëkkër, laaxatoo place bi.
bu leen neexee te du sonn. Bëri na fi mu boo ko yéen góor ñi yéen a ko fi dàq takk suuf yi.
De xoola jigéen ñi, non xaaral, jigéen ñi ñoo gën a sikk góor ñi.
Góor jigéen góor boo gis luye na chambre salle de bain mala studio, góor boo gis oto bàyyi na fa beneen téléphone beneen numéro.
Yow doo toog, yow ñoon naa la gaañ. Am na jigéen ñu baax, mais xoola, am na jigéen ñu sikk.
Dëkk bi moo sambara. Dëkk bi moo nekk comme li nga xamante
Góor ñi de sa waay seen xaalis day dem boole jigéen ñi di leen yàqal di si dool.
Yéen a gën a bon ñëpp.
Wóor na Rasulullah, xoola kër goo fi dem fu mu toll nii, borom kër ga dee na bu yàgg, meer baa fa toog.
Bu deewee ñu tëj.
Dama nga laaj.
Kër meer la ñuy laaj.
Muy yéen, ana paa bi dee na, ana meer bi mi ngi ci biir, loolu rek ngay dégg. Xoola, da ngay daw bay bëgg a dee, doo dégg jaajëf.
Doo ko dégg.
Parce que ñii xoola ñii léegi dépasse yi ngay daw, da ngay daw ñu ci di ci natt, di ci jënd cheveux, di ci jënd xeesal, di ci jënd kii. Loolu dafa amati fenn. Yéen ñaan ne leen góor bu leen yor jàmbaar la.
Joxe woo leen dara. Boo leen jógee taxawaalu ba camembert.
Joxe dara.
App naa def.
Ñëw bëgg a rey nit ñi. Dox ba tojotoo mokkatoo.
Waaw, Jaañ naar boo amee
Ba la sandeeru di xoole melooy.
Jaajëf Adji Mass, merci beaucoup. 19h32 minutes moom moo jot. Si vous nous rejoignez, messieurs dames, vous êtes sur Feeling Dakar, la première chaîne people et politique du Sénégal. Topp ka comme ni ngeen koy xamee, ay cas la ñuy traité, ñu boucler cas Pawlish.